Waaw.
Mënul ma la dara.
Sànni waay.
C'est parti, ah. Yéen dañuy déglu de si vous avez des questions.
Dieyla, ñu ngi lay nuyu. Waaw, naka nga dundee tey sa bésu mariage bi?
Waaw, kontaan rek, kontaan, dellu di sant Yàlla ndax lii laa doon yàgg a ñaan.
Mais da ngaa nax nit ñi de, parce que fi nga séntu ak fi nga fëgg.
Si lan?
Sa jëkkër, sa jëkkër.
Sama jëkkër lan?
Waaw, parce que sa manager mooy sa mari, n'est-ce pas?
Waaw, mooy sama jëkkër.
Mais mosuñu ko temps yi ci gannaaw ñu am coow loo xam ne déggoon nañ ko ci yow.
S'il vous plaît, question boobu. Non, ça passe pas, ça passe
Sama tey sama bés la.
Question boobu, loolu du tey.
Mais elle est libre de répondre.
Beneen yoon, beneen yoon, du ma ko nangu, ça passe pas.
Mais tey sama bés la, sama mariage sax moo leen fi andi, nañ ci wax ci loolu, moom moo ëppal solo pour wax dëgg.
Lan ngay wax sa jëkkër Yass?
Waaw, di kontaan ci moom, di ko ñaanal Yàlla, li mu bëgg moom moo ko xam, Yàlla na ko ko Yàlla defal et que Yàlla bàyyi ma ak moom, mu juróol ko njaboot bu barkeel, parce que tamit nit ku baax la moom, xam na man xam naa, ñi sës ci man ñëpp xam nañ, di kontaan ci moom bu wér.
Voilà, gis nañ sa papa ngi fii, sa yaay ngi fii, say sœur ngi fii, say ñëpp, say mbokk ngi fii. Lan nga yëg tey?
Waaw, kontaan pour wax dëgg, damaa kontaan trop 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 trop, parce que dara dàqul ci àdduna ngay ñaan dara tey jii ba Yàlla defal la lool li nga yàgg rêvé. Donc loolu sant Yàlla la ak mbégte, contentement bu rëy laa ci àndal.
Dañoo laaj sa papa sànq ne da ngaa fonk waajur, loo wax mu ne Dieyla def naan sama papa, sama yaay. Lan ngay wax?
Dëgg la, waaw, man amuma lu dul sama papa ak sama yaay. Mën naa ne tey Dieyla fu mu yegg ñoom la, ñoom ñoo may ñaanal. Ku gis Dieyla muy dem nii rek da ngay xam ne Dieyla mii gis ko nii rek, mais amuma lu dul samay wayjur. Waaw, donc lépp lu leen mën a bëggal rek dama ciy dox.
Dieyla, ñu gis ne
Artistes yu bëri, gis nañ artistes yu bëri suñuy marié fi ñu dëkk sa duñ fa dem, dañuy dem côté Almadies wala côté Ouest Foire. Ñu gis ne yow fii nga màggee, te ku nekk nit fa màggee foofu la safee. Lan ngay wax ci loolu tax nga
Mais fii laa am nit doo loo rëy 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 mënoo rëy ba gën a rëy fi nga juddoo. Waaw, su ma juumul noonu lañ koy waxee. Donc man amul lu dul Géejawaay.
Dëgg la Dieyla, ñu gis ne nag nit ku dal nga.
Dëgg la.
Problème lu mu bëri bëri, coow lu mu bëri bëri, dañuy gis ne Dieyla dafa dal. Posé, lu la fëq yombul. Posé boobu ak dal boobu, fan nan nga ko amee?
Waaw, loolu dama ci sant Yàlla, di ko sant samay ñaari waajur, parce que Dieyla nu mu mel ba nit ñi di ko bëgg, ñoom ñoo ma ko yaree. Donc loolu ci ñoom la, ñoom ñoo ma yaree noonu.
Waaw, ni nga dalee ba doo tontu benn problème, duñ la gis mu coow am ba Dieyla gis wax lu négatif, génn wax lu négatif ak coow lu mu rëy rëy.
Waaw, gis nga, man xamuma lu ñaaw. Waaw, lu rafet rek laa xam, parce que àdduna amul solo, dafa war a rafet. Loolu la, loolu la. Merci beaucoup.
Dieyla, loo ñu mën a wax sa carrière? Nga xam ne fi mu ne nii comme sa manager mooy sa mari, te mari naturellement dañu wax mooy manager jabaram, même bu fekkee nekkul manager officiel. Yow nag sa jëkkër mooy sa mari, parce que conseil yu bëri ci moom lay jëlee. Naka nga dundee compatibilité boobu?
Waaw, dina gën a neex, dina gën a yëngu, incha Allah, waaw.
Kon looy wax fan si ñu mën a xaar?
Waaw, nañu xaar, du yàgg dara, dinañ ñëw mayaat leen benn affaire bu doy waar, mooy loolu.
Ci décembre yi lay doon wala?
Ci Décembre bii lay doon, incha Allah, lu doy waar, incha Allah.
Kon ñu ngi xaar.
Du yàgg, waaw.
Ñu ngi lay félicité.
Merci Amiin yaa rabbi, jërë ngeen jëf.
Di la ñaanal mu jig la.
Waaw, di ko wax que ni ma ko nobee dafa ëpp. Ah. Torop.
Est-ce que doo ko génneel soo?
Yéen xanaa seetlu woo leen dara samay son ni muy defee, ni muy génnee, nit ñi di ko bëgg, parce que Xol moo koy bind, xol way ko muy demee ci xol, nii la mën a demee.
Lu jóge ci xol.
Mais Dieyla.
Dieyla, kon secret bi feeñ na tey.
Leer na tey, mu ngi nii.
Waaw.
Lii mooy secret.
Confidence boo ñu mën a wax yaa sa diggante ak jëkkër, kañ la commencé?
Waaw, yàgg na. Yàlla moo ñu boole et que yàgg na ñu koy dund, amaana tey la Yàlla dogal sëy bi. Waaw, lu yàgg la, lu dëggu la, moo tax tey Yàlla def na ko, macha Allah.
Ñu ngi lay félicité, di la ñaanal bu baax.
Merci
Merci beaucoup. Heureux ménage.
Dieyla guddi tey eh